Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ma ne ko Ardo kaay may ma soow wala kaay may ma meew.
Ardo sa soow lan la?
Mais Khalil, mbaa xam nga ne sama anniversaire le 2 la mardi. Ardo ba suuf la na de.
Yaa ngi matu, yéen a yem matu.
Waa kooku sama seexandoo la.
Sa jumelle la matu.
Waaw, ardo ba suuf la na de.
Matu borom la 2.
Diggante Yile Baba.
Ndeysaan.
Mbokkam ndeyam ba jil tarkindaa bi.
Ndeysaan.
Ak Ardo kaay may ma meew wala kaay may ma soow.
Ardo moo ngay déplacé.
Waaye Ardo ba mu fi jógee si defet la jógee.
Ndeysaan.
Waaye Yile ba mu fi jógee si ndam la génnaale fii.
Ndeysaan.
Kon Ardo tey daa war a ñëw confirmé. Yile nag ne ko tey day métti rek, waaye ndam li jàmm gën la jëm.
Aca moo ngi noonu, nee naa ne Ardo moo ñu woon ginnaaw, waaye Yile moom lañ jàkkaarlool noonu.
Yile Baba lañ jàkkaarlool.
Ardo moo takk morceau bu weex ca bopp ba.
Waaw, tey Khalil 31 décembre bi fan la?
Ndeysaan, foo ko natt rek foofu la.
La ilaaha illallaah, xeex wala.
Ndeysaan.
Raak, Ardo jëli na ko de.
Door na.
Lan mooy xew?
Ardo daa décidé tey.
Remise, remise.
Ardo Yile.
Yile ngay door. La ilaaha illallaah.
Yow nar a bëre ñoom ñaar.
Lamb ji gëm naa du ga day yeex.
Ardo Yile.
Yile ngay door. Yile Baba ngay door.
Ardo Yile, attention.
La ilaaha illallaah yit. Yile Baba Ardo.
Yile jàpp na ca ngemb la.
Yile Ma ngay rokas.
waaw, moo ngay rokos. Du dóor.
Plaqué.
Kaw plaqué. La ilaha illallah.
Ardo kay may ma meew.
Ardo am na ndam.
Ardo kay may ma soow.
Ardo.
Ardo may ma meew.
Am na ndam.
La ilaha illallah, pël ba.
La ilaha illallah.
Pël bu ñuul ba.
Ardo jëlama Ardo.
Waa Ardo lii la.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Aka waane.
Oh Ardo kay.
Xale bee waane.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Oh
oh doomu yaa juro seeraas am na ndam.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wuy ma, gis nga booy bi ni mu ko daane.
Ndeysaan.
Xam nga loolu.
Ndeysaan.
Lamb li mooy lan?
Booy bi da ngaa dàqee plaqué mu wétti ko.
Ndeysaan.
Tot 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 tot, jëlal loolu.
Oh.
Booy bi daan avec manière.
Waa Ardo.
Sa waay Ardo placage kenn du ko dàq ji.
Ndeysaan.
Parce que la mu dàq ci placage bi moo tax booy bi tën ko bàyyi ko mu dem. Hop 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 hop.
Macha Allah.
Mais Ardo mi nañ ko bàyyi xel de.
Champion la de.
Noo kii ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Hop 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 Te xoolal ku yi mu jël.
Te xale la, am na doole. Ndeysaan.
Booy bi liggéey na de.
Ndeysaan.
Liggéey lii lay jariñ nag.
Ardo champion la.
Waaw.
Ay jë.